ICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak LONASE, Loterie nationale sénégalaise, ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Da leen jàmm. Tey Réew mi Quotidien mi ngi xëy ñun ci lu ëpp 850,000 ak lu tekki doomu Sénégal yi nga xamante ne nag xiif, maral ak ndóol da leen a sonal. Mu ne ñoom nag lot nan, sonn nan ndax xiif gu metti nga xamante ne nag moo am seenu gox. Waaye teewul nguuru Sénégal nag yaacaaralul, ndax génnee na lu toll si 7 milliards suñu koppar ngir wàllu leen. Mu ne Goudiry ak Salémata foofee nag ñàkkub dund moo leen sonal. Bambey nag njaboot gi dund gi nga xamante nag dañ ko dencoon lépp jeex na tàkk. Podor, Matam, Ranérou, ñoom nag jurga ñoo amatul lu noo dundee. Source a ni moo taxit 7 milliards la nguuru Sénégal daal di génnee ngir wàllu askan wi nga xamante ne nag ñoo nekk ca gox yooyu le, ngir jàppale leen ndax seen loxo jotul seenu ginnaaw. Mu ne 7 milliards yooyu nag, benn pàcc bi dañ kaa jël jébbal ko ñi nga xamante ne nag xiif da leen sonal te seen loxo jotul seenu ginnaaw. Benn pàcc bi ñu jëndee ko ay dund séddale leen ko. Benn pàcc bi nag ñu jëndee ko ay xont jox ko ñi nga xamante nag danoo amu jur te amuñu lu nu dundale seenu jur. Mu ne mbir bi nag mi ngi soxal ci 800,000 doomu aadama yu teg 36 786, mu toll ci 92 200 yu teg 976 njaboot. Mu ne ñooñu ñëpp nag ñu ngi ci xiif gu metti ak ndóol nga xamante nag moo leen sonal. Te doomu aadama yooyu nag ñu ngi féete ci département bu Goudiry, Salémata, Bambey, Matam, Podor, Ranérou. Mu ne zone yooyu nag ñoo gën a sonn ci xiif gi nga xamante nag moo am ci réew mi. Yéene kaay bi ni nguur gi nag yemul foofu, ndaxte dem na ba leen di wallu ci wàllu wér-gi-yaram, na mën a amal ay dépistage ak i prise en charge ci gone yi nga xamante nag ñoom ñoo xiiboon, jàppale tamit soxna yi nga xamante nag dañoo wanub lor wala ñi nga xamante nag dañuy nàmpal. Laas yéene kaay ñëw ñun nag ci wàllu politique. Mu ne Jomaay nag mu ngay gën a massifier li nga xamante nag moo di parti politique am, ma ngi koy gën a dooleel di wuti nit nag ngir ñu jàppale ko ngir mu sóobu ci élection. Mu ne Jomaay nag taxaw na temm ngir wane dooleem ci langue politique gi. Le Quotidien yéene kaay ni ci jamono jooj de Sonko ma ngay doxal, moom nag ma ngay doxal agenda am ca pencum ndaw réew ma, ndax moom convoqué ne session extraordinaire ca pencum ndaw réew ma altine bi di ñëw. Te loi de finances rectificative yi nga xamante nag moom lañ simboon daanaka yëpp daal ma nga ca poubelle ba ñu daal di teg, malgré urgence yi nga xamante nag moo ne ci réew mi. Sud Quotidien ni fonds politique yi, code du travail ak commission d'enquête yi nga xamante nag moom la ñuy samp moo nar a lal waxtaanu député ca pencum ndaw réew ma ci session extraordinaire bi nga xamante nag moom lañ woote. Mu ne Sonko daal daal dinay ubbiwaat dossier yu sensible yi. Point Actu yéene kaay ni convocation bi nga xamante nag moom lañ amal ci session extraordinaire bi, mu ne Sonko sulliwaat na jàmmaarloo gi nga xamante nag moom la tàmbale woon nag njiit réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu ne dellusiwaat na ak ay proposition de loi yi nga xamante nag moom la amaloon ak i enquête parlementaire contre régime njiit réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu ne dina amal nag proposition de loi buy soppi article 37 bu constitution bi nga xamante nag njiit réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci la prêté woon serment. Am na ak commission enquête bu nga xamante nag dañ ko samp ñeel programme Un étudiant un ordinateur. Vox Populi ni chefu patriote yi nag ña ngay jàmmaar loole ni loolee nag mënta ñàkk, faaw daal ñu laale, ndax Diomaye ak Sonko kenn ku ci nekk nag mu ngay lëj mët kangu moromam ngir rek gis benn faay ngir nag yat wi mën a dal ci kawam. Mu ne ñoom ñaar nag mayante wunu dara. Les Échos yéen kaay ñëw ñun nag ci datu élection locale yi nga xamante nag moo indi coow lu rëy fii ci Sénégal, rawatina nag ci langue politique gi. Mu ne Alioune Souaré nekkoon député ci pencum ndaw réew ma, mu ngay dalal njiit réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax moom Aliou Souaré nee na nag délai yi nga xamante nag moo ñeel datu élection locale yi kenn dépassé wu ko benn yoon te nekk ñu situation d'illégalité. Nee na délai convocation électeurs yi ngir jàpp datu élection woowule 3 weer la, te décret woowu nag mooy fixé datu élection yi, te élection yooyu la nag ma nga war a amee ci juróomeelu année wu mandat wu élu yi, te conseil yi nag dañoo war a toog seenu poste ba ñuy samp ñi nga xamante nag ñoom lañ tabb ngir ñu wutu leen fa. L'Observateur ni enquête judiciaire maire Sindia nag, section de recherche bu Thiès daal na koy teg loxo. Yéen kaay bi din xamale ni chambre criminelle bu Guédiawaye, Fili Sané di naataangoo ino ginnaaw ba ko tëjoon 22 at ci kaso bi daal di koy libéré. Moom nag Fili Sané delluwaat na ci kaso bi ngir tëdd ñaareelu perpétuité am. Libération yéen kaay ñëw ñun nag ci mbiru Cheikh Thiam di gone gu nga xamante nag 18 at la am. Waa commissariat Parcelles Assainies bu unité 15 ñoom nag ñoo ko teg loxo, ndax dañ ko fekk ci anam gu ñaaw mu màndi bay tërëf foofee ca Cambérène barki démb ci fajar. Jàpp nag benn coroom bu tudd A Thiam di ko dóor dóor yu méttee métti sax ba ko alkaati yi nag di teg loxo, moo doon fippu doon xeex ak ñoom. Moom nag ban ko yóbboo ca commissariat bi, li ñu fekk ci moom 10 kornet yamba ak 6 ak benn butéelu diluant bi nga xamante nag da ko doon ginzé. Mu ne moom nag daan nañ koy defere ca parquet. Moom Cheikh Thiam li ñu koy toppee nag moo détournement de mineur, viol sur mineur ak jaay yamba ak tux ko, yor tamit benn produit cellulosique bi nga xamante nag dañ koy aaya ak.
ak fitna yi nga xamante ne nag mi ngi ko doon teg corom bi nga xamante ne nag mi ngi tudd Athiam, am 14 at, ak fippu ci kanamu alkaati yi. Mu ne moom Cheikh Thiam nag mi ngi ci guddi gu bët setagul, ndax corom bii nga xamante ne nag moo di Athiam nee na nag daka daan forcé, doon ko mandiloo, doon ko tuxloo yàmba ngir mën koo jëfandikoo. Tàggat yaram ak Rewmi Sport. Biyewu JOJ Dakar 2026 yi, xam nan njëg lii mi ngi ci diggante 200 ba ci 1000. Afrobasket U18 ci wàllu góor ñi, Sénégal nag dóor na Rwanda dóor yu metti, 70 poñ ak 8 la am. Rwanda nag am 30 poñ ak 8, mu ëppale ko 40 poñ. Ñu yendoog jàmm.
SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak LONASE, Loterie nationale sénégalaise, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.